Mimi Touré moo génn di sosal Ousmane Sonko, waaye dafa sos ba pare, Sénégalais yi ni ko waxoo dëgg. Lii ci gën a neex nag mooy Mimi, jamono bi muy jéemal sosal Ousmane Sonko, mook waa Kiiraay ñu ngay leeralal li Ousmane Sonko ak waa Pastef doon wax ci caisse noire gi ak li war a tax ñu sécurité ko ak li ko président di doyee. Mimi toj na kaas yi. Lii nag la wolof di wax naan ndakante noon bu nite moo gën fuuf xarit bu dof, ndax day wax ba dugal la. Mimi nee na Ousmane Sonko ñëw na ba tàyyi ci président Bassirou Diomaye Faye di ko laaj ci fonds politique yi wala caisse noire gi, naan ko awma lu ma defee social. Da doon sosal Sonko, waaye booba ndakante moo ngi wone waale moom Mimi li président Bassirou Diomaye Faye ndakante di doye ak caisse noire ak li war a tax Sénégalais yi xam ni caisse noire moom du pour Sénégalais yi, waaye pour politique la, caisse politique la. Ndax bu Mimi ne Ousmane da daan ñëw naan que awma lu ma defee social, dafay wane ni kon Mimi am na ñu mu àndal ci politique, ñoo xamee ni ñoom la Diomaye àndal. Heure bu nee tëb lay dugg pale moom, li ñuy njëkk a laaj mooy caisse noire ki tibbal jox ñu ci, parce que dañoo war a dajale mbooloo, dañoo war a feesal parti bi, dañoo war a mobiliser, te xam nañ ne askan wi moom lenn la ñu mën a jëfandikoo, jàpp ni war nañoo topp muy yor xaalis. Mimi wane na ni caisse noire moom ndakante moom président loolu képp la koy doyee, mooy jox ñi mu bëgg ñu jàppale ko ci politique. Mais lii tax ngay xam ni Ousmane Sonko, li tax muy rey boppam ci wax ni caisse noire dañ ko war a sécurité, dañ ko war a encadrer ba lépp luy génn ñu xam fu mu génne, buy dugg ñu xam fu mu duggee. Loolu Mimi Touré daf koo leeralaat, jox raison Ousmane Sonko dëgg gu wér kéng, parce que Mimi bu ne Ousmane Sonko ñëw na ba tàyyi laaj président Bassirou Diomaye Faye ci caisse noire gi ngir def social, amaana jàpp na ni li mu bëgg a wax mooy Diomaye jox na ko. Loolu Mimi Touré wax, boo ko laajoon lan moo koy justifier, amul lenn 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 lu ko mën a justifier. Maanaam wane na ni Diomaye caisse noire gi ñu ko dénk, bu jëloon milliards yépp jox ko benn nit, amul kenn ku muy rendre compte, amul benn kayit buy mën a signifier ni lii la Diomaye def ci caisse noire gi. Parce que lii Mimi Touré wax ci Sonko moo koy waral. Mooy Mimi Touré, boo ko laajoon li nga wax ci Ousmane Sonko, li ko Diomaye doon jox ci caisse noire gi, lan moo koy justifier, danaan la xawma ko, parce que xam na ni dara encadré wul caisse noire gi. Moo tax Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xam damay wax ni ñaari ay noonam, heure bu ñu jugee pour suufeel ko, ñoo ngi koy yëkkati te yëguñu ko. Heure bu ñu jugee pour daaneel ko, ñoo ngi koy gën a samp te yëguñu ko. Heure bu ñu jugee pour weddi ko, ñoo ngi koy gën a dëggalal te yëguñu ko. Mais li ci gën a am solo mooy Ousmane Sonko keroog bi muy def ndajeem bi nga xamee ni moo waral gars yi di tëb di dal, lépp lu mu wax ay këyit lay wone. Moo ngi nii, ñoom Moustapha Diop ak Boris Xalaat TV ya fa nekkoon xam nañ ni Ousmane Sonko mënu leen ne nax ci ay këyit. Waaye Mimi Touré moom, li mu doon wax tey bañ na ko ba bi muy ñëw ab mouchoir acheté la indaale, mouchoir acheté. Heure bu waxee ba mu neex ko mu soj, maanaam mu ñandu wala mu fomp, parce que xam na ni amul benn benn confirmation bu mu am ci li muy waxal Ousmane Sonko. Sos képp la ci jublu woon, te sos yi mujj na këpp ci kawam mook kilifaam.